Mbokki Sénégal, dal leen ak jàmm ci entreprise bi di DMD Bâtiment gi dikki ngir jàppale leen ci seen wàllu chantier. DMD Bâtiment di entreprise bi nga xam ne ay ndaw ñoo ko indi fii ci réew mi ngir jàppale leen ci seen wàllu chantier. Yow mi xam si ni da nga yore chantier te bëgg ko la ko tabaxal tabax bu jaar aw yoon, nee naa sa it faju na, sa jaaxle jeex na ak DMD Bâtiment. Mën nga jël numéro bii ci écran bi. Yow mi xam si ni da nga nekk biti réew la.
Mbokk yi, asalaamaaleykum. Mbokk yi jadoo ak seen bi di Gueweul Noble TV. Xam ngeen ni nag ñoo ngi fii di jumaa yi Serigne Massamba Diop Sam ji. Mu mel ni liggéey bi nag, gis ngeen ni taalibe yi ak mbooleem seti Cheikh Massamba Diop Sam ci taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ci béréb bu sell bi di Daaru Sam. Liggéey bi nag même mel ni moo ngi dox, maçon yi isaan yi ñoo ngi toll ci soli poto. Mu mel ni ànd ko ak njabootu ko Serigne Massamba Diop Sam, di njiitul Serigne Sam Diop moom Serigne Abdou Wahab Diop, Baye Màkk Ba, Serigne Fallou Diop Masjid, ak mboolem taxawaay bi Serigne Moustapha Diop moom Serigne Mourtada ci taxawaay bi xam taxaw na ko ci jumaa ji. Ñu àndandoo nag ngir wane leen liggéey bi fi mu toll, indil leen kàddu yi xam ne ni Baye Fallou Diop nar na koy yëkkati jëmale ko ci taalibe yi nga xam ne ñooy waajal bis bu am solo, mooy bisu ziar la 4 janvier 2025 fii ci bërëb bi di Daaru Saam. Mu am kàddu yu am solo yoo xam ne ni jëmm ju tedd ji di Serigne Fallou Diop Masjid, bokk ci ñëwatu Maam Saxari, moo koy yëkkati jëmale ko ci taal. Xam naa ni ñu dañ koy bàyyi ak kàddu yi Serigne Fallou Diop, incha Allah, kon ni ko ñëpp bàyyi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu mboolem ñi ñuy déglu ñëpp ci Gueweul Noble TV. Ñu leen di déglu, di ñu ci déglu ñëpp, leen di nuyu, di leen siyaare, di siyaare ñëpp. Tey jii nag ñu am bis boo xam ni day bis bu dajee lu rëy. Ñu dikk fii tey jii ci biir fii ñu nekk, ñu leen koy won nii, muy jumaay ji ñu nekk, Daaru Saam, kër Seex Massamba Diop Sam. Ñu dikk ci jumaay ji, ngeen xool ko nii liggéey bi mel, fi mu toll ak fi ñu ci toll ci liggéey bi yëpp. Tey nag moom ñu leen ciy jox loo xam ne moom mooy li nekk suñu kanam, mooy siyaar bu rëy bi nga xam ne moom siyaar général bi ñuy defal Seex Massamba Diop Sam at mu nekk le 4 janvier 2024. Ñu war a ñëw fii ci Daaru Saam di ko fi siyaare. Mu tane muy liggéey liggéey bu rëy rëy, muy jumaay ji mu toll fii mu toll. Ñu war cee def itam nu ndaje mu rëy moo xam ni ku ne xam na liñ ciy def, muy di fundraising lañ ciy def, muy di dajale ci xaalis, levée de fonds. Bëgg nañ koo tàmbali ci al ajjuma ji ba ci samedi ji, lépp ñu koy def fii ci buntu jumaa ji lañ koy def. Danañ ko fi tàntul. Commission bi nga xam ne mooy commission finance bi yor loolu, danañ fi dajee ci guddi gi ak bëccëg gi yépp, di dajale lépp loo xam ne dafa jëm ci jumaa ji. Dañ ko teg fii ci buntu jàkkaarloog barab bu sëñ Massamba Diop bi. Yaakaar nañu ni taalibe yëpp dinañu dégg message bi, te loolu danañ ko bàyyil xel, ndax jumaa ji bu ñu xoolee fi mu toll, loolu màggalu Tuubaa bu ñu xoolee biñ koy war a tàmbali, jumaa ji daa toll woon nii ci liggéey. Ñu daa def bu ñuy liggéey jumaa ji, màggal gi bu ñëwee, mag ñëpp dañ daan ñëw Tuubaa, dajee ñoom ñëpp, xool jumaa ji fi liggéey bi toll. Bu ñu demee feddliwaat seen laxasaay ngir man balaa déwén ñu may li ñuy bay ak li ñu ñëpp ñu mën ko indiwaat ci jumaa ji. Tey nag lu gën a gaaw loolu mooy fii ñu toll nii ci jumaa ji, bu siyaar bi ñëwee, taalibe yëpp dañuy jóge fu nekk di ñëw di siyaar si. Kon ku ñëw xool jumaa ji ni mel ak fi mu toll, boobaa da nga xam ne liggéey bii ñuy liggéey du liggéey bu ndaw, te li ci aju bari na, waaye li koy tàmbale rek mooy xaalis. Kon taalibe yëpp seeni addiya ñu indi ko def ko ci jumaay ji, bu ko defee ñu ànd ak liggéeykat yi ci biir jumaay ji ba mu yegg. Lii maas mooy li nga xam ne dañu message bi nga xam ne dañ ko jàllale tey, di joxante ñëpp ñëpp nag rendez-vous ajjuma la 3 ak samedi la 4 janvier 2025, ñu dajee fii ci buntu jumaa ji. Bu ko kenn réere, fu waay jógee ñëw rek da nga gis fi ñu taxaw, boo dikkee nga indi sa àddee ñu def ko ci. Maas loolu la ñëwoon, dañ ñëw jàllale ko fi tey jii ci liggéey bi.
Mbokki Sénégal, da leen ak jàmm ci entreprise bi di DMD bâtiment gi dikki ngir jàppale leen ci seen wàllu chantier. DMD bâtiment di entreprise bi nga xam ne ay ndaw ñoo ko indi fii ci réew mi ngir jàppale leen ci seen wàllu chantier. Yow mi xam si ni da nga yore chantier te bëgg ko la ko tabaxal tabax bu jaar aw yoon, nee naa sa it faju na, sa jaaxle jeex na ak DMD bâtiment. Mën nga jël numéro bii ci écran bi. Yow mi xam si ni da nga nekk biti réew la tabax tabax bu jaar aw yoon bu mucc ayib, te it faju na ak DMD bâtiment. Yow mi xam ne da ngay maçon nag te jaaxle woon ku la defaral plan, nee naa DMD bâtiment dikk na ngir jàppale seen plan. Yow mi xam ni da nga bëgg plan bu mucc ayib, jokkool ak service commercial DMD bâtiment. DMD bâtiment de ay yoo xam ni ci réew mi la ñu juddu, ci réew mi la ñu màgg, am seen xam-xam ngir jàppale waa Sénégal. Kon daal Sénégal si te faju na, si jaaxle jeex na ak DMD bâtiment.